Asalaamaaleykum, maa ngi Jackie Food, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Voilà, tey macha Allah dama bëgg def brochette. Donc am naa fi escalope de veau, am naa fi foie d'agneau. Voilà, mi ngi noonu, nekk ñaari yoo xam ne macha Allah dafa nooy, day gaaw a ñor. Donc am naa fi samay poivron vert, jaune, rouge, oignon rouge, oignon blanc. Am naa fi huile d'olive, piment de Jamaïque, sauce soja ak sama marinade bi ma defar bi. Ay épices la, am na paprika, piment doux, poivre, sel ak sama xarit bi ras el hanout bi. Voilà, lii salade bi la, salade de mangue lay defar. Voilà, gis ngeen dina am tomate, mangue, carotte, oignon rouge, avocat ak salade bi. Voilà, salade baa ngi nii, croquant lay doon. Voilà, ak tay def tuuti fruit pour xale yi, macha Allah. Voilà, gis ngeen ci benn bool nii lay jël, mélange ci yëpp. Donc def naa ci sauce soja, def ci marinade bi, dama ciy def tuuti huile d'olive, mën naa ci def moitié bi. Voilà, mélange ko, après yàpp bi fekk si ko, incha Allah. Voilà, gis ngeen macha Allah, mariné naa ba pare. Voilà, comme macha Allah dama jaboot sama doom yi ba tey nag ñoo ma koy laaj naan ma tajaki brochette bi, brochette bi. Donc brochette baa ngi nii may defaraat colis ama, j'espère que mi ngi noonu après incha Allah. Voilà, mi ngi nii, mariné naa ko. Donc dama koy bàyyi mu reposer, dama koy filmer, teg ko mu reposer le temps que may defar sama salade. Après ma kii ko, soo koy def au four parce que dafa gaaw a ñor, macha Allah. Voilà, gis ngeen dama koy filmer, bàyyi ko nii, comme ça day tëju hermétiquement. Voilà, affaire yi duggante bu baax. Après ma soog koy defar incha Allah. Voilà, maa ngi nii ci salade bi, macha Allah. Léegi gis ngeen zeste de citron bi laa jël nii ak benn citron laa jël def ci zeste bi ak jus bi. Voilà, gis nga moo nekk nii, citron vert lay doon, ngeen def ci zeste bi ak kii bi. Voilà, def si tuuti sauce soja. Voilà, gis ngeen, def ci tuuti huile d'olive, tuuti poivre, tuuti cumin. Voilà, gis ngeen ko ni macha Allah, kenn jarul chargé. Donc gis ngeen awma cumin, mais def naa tuuti temps laa ci def man, mais cumin lañ ci war a def normalement. Cumin la, sauce soja, citron ak tuuti sel. Voilà, gis ngeen ko mi ngi nii. Sotti ci mélange bi yëpp. Après gis nga mélange ko ci bu baax, macha Allah, jaxase ko ci baax ndànk rek pour affaire yi bañ a tas. Voilà, gis ngeen macha Allah mi ngi nii. Donc gis nga mélangé naa ko nii ba pare. Donc duma ci defagum salade bi léegi parce que dafay loolu, salade bi dafay lax alors que pareeguma. Donc mën naa bàyyi ba samay brochette pare ma ci soog a def salade bi, mu ngi noonu. Donc mook salade bi dama leen di teg rek, bu la neexee nga dugal au frigo ba dressage jot rek nga dressé ñoom ñaar en même temps. Voilà. Voilà, macha Allah, gis ngeen xanaa sama brochette nii ba pare. Donc damay ñëw rek enfourner ko. Voilà, mi ngi nii, gis ngeen ko. Voilà, sauce baa ngi nii, macha Allah. Xongu marinade bi rek desoon, soble yeeg ñoom seen moom laa def nii sauce, macha Allah. Voilà, gis ngeen ni macha Allah, mélangé naa ko ba pare. Donc damay ñëw rek dressé. Voilà, salade bi ngi nii, macha Allah. Voilà, ngeen ko ni. Voilà, léegi nag nii rek boo amee sa feuille de persil, menthe, gis ko ci nii rek. Gis ngeen macha Allah, xam ne ko ci ngay seet noo ko ciy defar rek. Voilà, voilà, salade bi ngi nii, macha Allah. Lii rek doy na añ. Voilà, macha Allah, sama brochette ngi nii pare na. Voilà, gis ngeen sauce bi maa neex. Voilà, voilà, waa neex na. Voilà, macha Allah.